Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Seex Muntaxa Basiir borom bi kàttanal ko, wéral ko, way daw li Yàlla wàcce yërmaane seen kaw. Di leen ndokkeel ci weer wi, di leen ñaanal màggaluk jàmm. Mel ne gëj nañoo dugal vidéo trop trop trop, ñu bare nga koy jàmba nag, waaye téléphone yi ñoo amul doole jooju. Ndax vidéo yi bu baree rek dafay mujj di planqué, def lu kenn xamut. Mbokk yi, tey ñu indi leen kayfiyaat muy bu wér boo xam ne li may faral di wax, mbirum def mu am moom mbirum Yàlla la, maanaam def mu sotti Yàlla lay neex. Waaye lépp loo xam ne lu ñuy dugal la ci YouTube bi, ku la neex ci àdduna bi wan ko mu xool ba noppi. Tey ñi ngi sàkku lépp luñ dugalit, képp ku ko jël def ko la tax mu koy def, Yàlla na ko ci gis incha Allah, bu dee lu baaxa la ci jublu. Bii nag, képp koo xam ne dafa Yàlla dogal na nga am kenn koo xam ne da ngeen a nekk te nga ragal ne doo ko takk wala jafe-jafe da ci am, bind ko nii, def sa aajo ca biir, takk ko. Soo paree nga bindaat ca beneen, sangoo ko incha Allah. Waaye loolu rek taxu koo jóg. Su fekkente ni da ngay lijjanti am mbir, mbir ma jafe ak mbir moom mën a doon, bind ko comme nii. Digg boobu nga gis nag muy ñeenti rëdd yooyu nga gis ñu ñëw te dajeewul, li la yitteel lépp foofu ngay def. Soo paree nag da ngay croiser ñeenti rëdd yi mu dajee incha Allah, mu dajee digg bi doon widd incha Allah. Noonu lay demee. Nga takk benn, sangoo benn. Aajo nag bépp la, moo xam nit ki place la bëgg mu di jafe, liggéey la bëgg muy jafe, tukki la bëgg muy jafe, soxla bu mu mën a doon wala mu am lu muy xëccoo lu mu mën a doon rek, naka liggéey. Bi njëkk bi nag nii lay mel, nii mu ko gisee nii noonu lay mel moom bu njëkk bi incha Allah. Bu ñaareel bi nii lay mel. Bu ñaareel bi moom du am benn bayti xaal, du am dara. Bu ñaareel bi nii lay dem. Bii nag mooy bi nga xamante ne moom su ko liggéeyee nii daf koy sangoo moom. Mbokk yi, xam ngeen ne aaya bii ko wër muy wala maa daxaloo min ay amaroom, aaya la boo xam ne it moom kese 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 mën nañ cee def émission, parce que aaya la bu mag ñi fonkoon boo xam ne bépp aajo bu ñu daan bëgg di ko doxi moom lañ daan bind, ubbi Yanqooba ji, bind ubbi xadee aji, xadee aji def seen soxla, Yanqooba ji def seen tur, lépp luñ ci mës a jublu dafay sotti. Daan dox ay soxla it bind aaya bi noonu kese rek juróom-ñaari yoon wala ñetti yoon wala benn yoon, def ko seen poos, aajo jooju Yàlla den ciy dimbali ba aajo ja dana sotti incha Allah. Muy aaya bu am solo. Kon tey bii mooy bi ñu takk, bii nii nag mooy bi nga xamee ne moom nga def li la tax a yitteel muy sa aajo ak aajo ju mën a doon incha Allahu taala. Noo ngi tuub bu baax a baax a baax nag, jërë ngeen jëf.